Yow di nga xam ne nekkoo manipulatrice. Yow gis nga kii, yow manipulateur nga. Yow mënoo fee saaga yaayu Amina. Ku yor saaga yim saaga yaayu Amina na ma ko yónnee rek. Li ma wax maa ko wax, maa tey. Man ak Adamo duñu benn. Adamo sama jëkkër demul ci moom. Sama jubóo beeg Adamo moom moo lay bëgg a rey, di nga dee. Dama ne la man sama jëkkër ji may sëyal bu demee ki saaga sama yaay sulli bàmmeelam. Yow saaga yi nga saaga Amina ngi nii, xaaral ma wan la ko. May ma nii tuuti, may ma nii tuuti rek.
Kaa bi maire bi duggoon barki démb, kaa bi maire bi duggoon barki démb.
Ne da ngay ubbi arwaam, génne ay perte balance am, nga saaga ko saaga bu ñaaw boobu, ñu xëy gis jëkkëram dem ci yow. Man su ma doon Amina, ah, dinaa def réaction. Li ma wax maa ko wax, maa tey, bul mélanger. Te du yow yaa ngi noonu. Caga Paris dafa dem sulli sa ndey ca bàmmeel ba, filmer ko, indi ko, nga jooy ba dagg. Kan moo ma ko WhatsApp? Pape Cissé, WhatsApp nga ma ko? Waaw, defal ma loolu, WhatsAppal ma ko ma xool. Waaw, léegi tey jii kaay leen rek, xoolal, xoolal.
Naa dëgg ndeyam ba mu mel ni cuub, ma katt ko ndeyam, ñaw ko, katt ko sa ndey, yóbbul sa ndey ba nekk laaxira, ma daamineel ko ko ci dënn bi. Naa toj sa data ndey yow Kaliphone Sall, man ak yéen ci biir la TikTok bi. Oh.
Jëlal li yow.
Damay katt seen ndey ba pare, togg lekk ba suur, du ngeen ci mën lëfal ndeyam. Xanaa du maa réew bi dinaa ko jàpp.
Dégg nga, xaaral ma tegaat lii. Moom Caga Paris lii la ko wax di sulli ndeyam, te mu ngi nii juboo naan.
Dëgg ndeyam ba mu mel ni cuub, ma katt ko ndeyam, ñaw ko, katt ko sa ndey, yóbbul sa ndey ba nekk laaxira.
Dégg nga loolu.
Ma daamineel ko ko ci dënn bi. Naa toj sa data ndey yow Kaliphone Sall, man ak yéen ci biir la TikTok bi. Oh.
Yónnee waat leen ma yéen.
Damay katt seen ndey ba pare.
Di ngeen ma yónnee waat vidéo yi. Vidéo yi bari na nag, yim ko ñaanal bari na. Bim saaga yaay Amina, yónnee leen ma ko.
Naa dëgg ndeyam ba mu Ma katt ko ndeyam, ñaw ko, katt ko sa ndey, yóbbul sa ndey ba nekk laaxira, ma daamineel ko ko ci dënn bi.
Waa kii est-ce que wér na?
Naa toj sa data ndey yow Kaliphone Sall, man ak yéen ci biir la TikTok bi.
Ah, daamine. Dégg nga loolu, ma daamineel ko ko ci dënn bi, dëkk bi yëngu à tout moment. Yónnee leen ma yeneen vidéo yi. Waa kii dama leen di laaj, est-ce que moom wér na? Nee na tey man lay kaawe noonu. Déggoo li ma la wax? Yow war ngaa jël yaayu Malick Naar ak fi mu tafee yaayu Malick Naar, kan moo may abal loolu? Et yéen ñi naan ma bàyyil, xam nga lu ma bëgg? Ngeen dimbali ma rek ngir Yàlla ak yonent bi. Man sama géem laa yor, xuloo ma, histoire ma, damay décortiquer. Munoo leen maa bàyyi bu may live ngeen ñëw naan ma bàyyil bàyyi, mel ni man damay rey nit. Da ngeen ma gis ma xuloo wala da ngeen ma gis damay leeral? Parce que man kenn du ma dóor ci kaw sénégalais yi. Man li may def xuloo ma di. Ah déedéet, damay leeral. Bu leen ma génne sama géem. Non non, bu leen ma génne sama géem, damay leeral. Kenn du ma dóor ci kaw sénégalais yi. Bàyyi leen maag, s'il te plaît, vie et ignoré, parce que duulaluñ leen. Yow mën nga fee toog saaga bi mu saaga yaay Amina, jottali leen ma ko. Yow fii nga toog ne yaay Amina danga koy sulli ci bàmmeel, wax ko lu ñaaw, ni ay perte balance, wax lu bon. Ñu xëy gis jëkkëram dem toog foofu, nga jël yaayu Malick Naar taf ko, saaga ko. Yaa ngi dégg, di ko jaxaseeg ay doomam. Nga toog ba xam ne amoo dëgg, ngay manipuler, nga ñëw ne da ngay jubóole. Jubóole boo xamante ne xaalisu ripaas nga doon xaar. Li ma la wax kay du deñ. Man sama jëkkër bi may sëyal, ah, su demoon ñu fa ñu saagaa sama yaay, man dinaa am man ni ma def. Li ma wax maa ko tey. Te yow bi nga koy wax, commentaire yi ñu ngi naan la dëgg la wax. Yow wéroo, mon frère, demal nga dem nga faju ji, parce que lii ngay def nekkul wàllu gor. Yow da ngay taf yaayu jàmbur yi di saaga, te keroog ba aadamoo tafee sa ndey tuuti nga dee, sa xol bi dagg ba jeex, sa bët yi xonk. Yow di nga saaga yaayu jàmbur, jabaru yaayu jàmbur. Yow nga taf yaayu Amina, nga bëgg a ñëw foog ne dangay nekk ak Malick Naar ci jàmm. Yow Malick Naar sax, est-ce que sax yow nag piège la? Est-ce que defu la piège pour bëgg a jubóog yow, pour après bu la ñoddee bëgg laa def li mu la bëgg a def? Demal nga wuti liggéey, yàq nga TikTok bi. Yow nekkoo nit ku sincère, xaalis rek nga gëm. Demal nga wuti liggéey, lii ngay def du liggéey. Heure bii nga ràcc sa live di teesante jëmale suba. Yaa ngi dégg li ñu taf sa ndey, looloo la naqari. Yow kay dangay songu Adamo, yow mën nga yeb de. Adamo sa ndey la taf, wax ko lu mel ni xeme, sulli ko bàmmeelam, te ba tey tontu woo ko.
Te ba tey tontu woo ko. Yow fii kenn amul sa jot. Yow yaa wayadi, yow yaa wane yëfi jaam, yow yaa waccu ba pare nga lekkaat ko. Mais man fa ma nekkoon laa nekk ba tey. Man musuma défendre Malick Naar, sama yoon nekkul ci Malick Naar parce que man gor laa. Malick Naar de, parce que benn jour yaa ngi doon wax Malick Naar naan ko yow sa jabar nga may jëndee, parce que lii louche na de. Yow ni nga obsédé ci jëkkëru jàmbur ji, obsédé ci sëyu jàmbur bi ba ñu sëyee ba tey bàyyi woo leen ñu nekk ci jàmm. Ah, bu fekkee mënoo jot ci ñoom, saaga nga leen ba sonn, mujj gi nga dem nga jëli xale yi ba mu neex la nga naan da ngay juboole. Waa léegi boo toogee nag ba jeeg bi bàyyi la, ah nga ñëw nag tubaarikàlla nag jeeg bi nag nga sëy sëy bi nag jeeg bi ci poissé, jeeg bi ci poissé comme nee nga doo bàyyi jëkkëru jàmbur. Ah lii nag moom mu ngi bëgg a louche parce que nag wax dëgg Yàlla yonent bi nag boo bëggee dégg dëgg nag jeeg bi ci poissé ay wax amatul nag ci réew mi. Man problème bi tubaarikàlla taxawaayu Alaaji Mansour Mbaye rek laa ci taxawee. Man samay wax ëllëg lu ma ci tegaat du ma rus parce que man li ma wax dafa leer. Dama ne la man sama jëkkër mënta ñëw dem ci koo xam ne sama waajur wu jigéen la taf mu saaga ko, man bu ko comparé ak histoire Adamo. Yow Adamo moo la gën, Adamo moo la gën xol. Yow da nga soxor, tu es trop méchant. Yow lu Adamo sànni ci dus bi sax la gën. Adamo mën naa koo supporter mais yow kenn mënu la supporter parce que da nga bon. Yow ma di la wax jabaru jàmbur, jabaru yow yaayu sa jabar nga saaga ko, nga di ma indil ay saaga Adamo. Yow nag neex nga. Adamo dafa nekk sama jëkkër, sama jëkkër dafa dem ci laay fa Adamo. Li ma wax maa ko wax te maa tey. Yow di nga toog la saaga yaayu Amina, yow lii nga saaga yaayu Amina, man xuloo maa ngi yow de parce que man awma sax énergie bu ma xuloowee. Yow lii nga yekk yaayu Amina.
Xam nga ne bu ma xamoon lii.
Waa léegi kii Malick Naar la wala du Malick Naar ak yaayam?
Xoolal. Jëlal li.
Xanaa du maa mën a téegal sa ndey.
Dégg nga.
Pour ñi naan voix bi du voix yaay Malick Naar, kii du Malick Naar.
La honte de ça.
Xanaa du maa mën a téegal ndey Malick Naar.
Dégg nga.
Appel vidéo la woo maire bi di kattante ndey maire bi di xar data ndey maire bi. Yow nga ne da nga bëgg sa yaay.
Ah.
Maire bi joom mi xoolal loxo yi. Sa yaay nga xam ne bu ko ngelaw bu foor duggee mu dee.
Dégg nga.
Ngay woo sa yaay di saaga ndeyam. Xoolal fii.
Man maa la màggaloo, man maa la màggaloo, man maa la màggaloo ak Yàlla.
Jëlal, jëlal.
Man maa la màggaloo ak Yàlla.
Jëlal.
Xam nga ne bu ma xamoon nii ngay mujjee. Danaa la rey, danaa la rey ma dugg police.
Ah.
Wallahi bu ma xamoon nii ngay mujjee man dama lay rey ma dugg yoon, ma tëdd yoon, amul problème ndax man yoon miis naa ko. Soo woowul tey police.
Réeroon katt na ndeem feeñ na. Xam nga sa yaay ku ko gis ngaama mi toj cottu ndem bi xam na ne maire bi du yëy pomme, du lekk raisin, du lekk dibi, keccax rek lay takk ndem dunde. Lekkul, lekkul, parce que fii Europe wala Amérique da ngay gis tubaab bu màgget mais du feeñ ci kanam gi, day leer.
Ah.
Xoolal yére 1200 yi sa yaay di yendoo.
Dégg nga.
Robe yi toj cottu ndem yi.
Dégg nga. Ah.
Samba alaar doomu milliardaire. Sa ndey katt ndeem lii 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 nga ne ko yaay doo sol lii. Jamais dinaa la bégal ba ngay sàngoo suuf.
Ah.
Jasneer ngay yendoo. Mère maa tem taate mii réeroon.
Waa léegi nag gàccaam gi nag man nag mu bëgg ma koo muur, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Yéen yónnee waa leen ma vidéo bi muy saaga yaayu Amina Malick Naar. Yow Malick Naar dalaa jël, yow nga yàq fi yaayu jàmbur lii même pas 24 heures nga ñëw nga bëgg ma muuroo. Ah jéeg bi ci poisse nag nekkuma kaa bi. Li ma la wax dëgg la nag, neexut a dégg nag, neexut a dégg de. Xoolal bi muy saaga yaayu Amina.
Parce que tey laay jël ciseau xol bi, parce que tey laay jël ciseau ubbi yaxu data ndey yaayu Amina Poté bi di ko katt ndeyam di cisaay di cisaay di cisaay. Perte blanche yi nekk si data bi nga xam ne suuf bi commencé na dugg lépp di génn. Ku merci Kaliphone sa data ndey, man je ne suis pas pour là pour vous faire plaisir. Sama ndey la ñu jël taf ko di saaga. Xoolu leen loolu. Après vous dites Kali amoo respect, Kali amoo respect. Est-ce que depuis ma commencé live bi saaga naa fi Amina Poté wala Malick Naar wala taf seen waa kër? Non. Léegi ñu taf sama yaay di gaañu, ma ñëw ma riposte sama bos la ñuy gis mu gën a métti. Amina Poté yaayam caga bu toj data ndeem ci biir Kaolack. Yaayu Malick Naar caga bu katt ndeem, maire bu toj data ndeem ci biir Ndar. Maire bi ñëw fii xeex ak Malick Naar, saaga Malick Naar, saaga lëfal ndeem. Maire bi Malick Naar woo ko jox ko moonin. Maire bi ëlbatiku dugg si live naan Malick Naar moo baax.
Ah waa man nit dina yekk sama yaay lii, ma xëy gis sama jëkkër ci sama live. Ah du ma choqué wu.
Man li ma wax, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah, lii ma wax kay mu ngi nii. Yow lii nga wax Amina di ñu xëy gis jëkkëram nekk foofu, loolu bu doon man la nag ma def nag réaction. Malick Naar wutul sa life dara. Bu dee bu fekkee Malick Naar bëgg na Amina, yow nga saaga yaayu Amina, waajuram wu jigéen, nga luqi ko ci bàmmeel. Est-ce que yaa ngi dégg wax lu bon lii nii nga wax, nga bëgg koo rectifier, bëgg koo rectifier ci man? Tubaarikàlla, jéeg bi ci poids yi wax bal la bu xasee ba génn génn na. Xas bu wax bal la bu xasee ba génn génn na. Lii nga wax ni mënatoo koo rectifier ci àdduna, gàccaa la jàpp. Man sa gàcce googu dooma ko sëlam, parce que yow gor benn tànk nga. Yow nga wax lii, yàq lu mel nii jëkkëru jàmbur, jabaru jàmbur, saaga ko ba pare naan ay di ma tegal ay saaga Adamo yu ma saaga Adamo. Loolu nekkul, parce que man Adamo sama jëkkër demu fa. Du benn de. Booy comparer da ngay comparer lu comparable, dafoo ay rab tongalu la. Man Adamo bu ma saagaatam sama jëkkër demu fa, sama far demu fa, mais kii jabaram nga yàq lu mel ni xeme. Yow Malick Naar moom moo la intéressé, mais yow xam nga ne Amina dalaa ba à vie. Mais yow Malick Naar nga bëgg yow ci sa biir xol da nga obsédé nag ci moom. Man comprendre ma, man xaw ma da nga bëgg a pousse jéeg bi sampu, man xaw ma nu mu fa demee noonu, mais lii louche na. L'heure est très grave, parce que yow jëkkëru jàmbur, yow famille jàmbur doo leen may ñu sëy ñu nekk ci jàmm. Yow kaa bi yow yaa dem jëli ay doomam, ay doomam wax nga enregistré leen. Déjà fi nga njëkkee mal civilisé mooy ay xale ñëw di wax ak yow nga enregistré leen, parce que yow ci ngay liggéey. Man li ma la wax c'est clair et net. Li ma la wax, ay xale bu ñëwee di la kalaame danga leen a enregistré. Bi nga jëlee enregistrement yi da nga koy jël yónnee ko Maxu Jóob suba teel, parce que bi nga ko yónnee Maxu Jóob suba teel boobu da nga doon wut ripaas, ndax yaa ngi naan Maxu Jóob suba teel nee ko rek audio yi ma dégg lii bu génnee dina tas dëkk bi, parce que da nga bëggoon bu Malick Naar déggee audio yi ñëw ne la kari kaa ñu am nu ñu def, kaa ma jox la foofu benn 1 million nga bàyyi audio yi bañ a génn. Far ñooñu dégg ko rek ñëw taal seen live. Biñ taalee seen live njëkk laa teg audio yi, parce que yow da nga koo dajale woon pour nga teg ci ngoon gi pour ñëw. Boo ñëwee nag dëbb dëkk bi ne doomu Malick Naar yi lii, far ñooñu nag gën laa wuyu. Amina ci la taal live teg nag audio yëpp, nga toog ba ci guddi gi sa xol jeex, Adamo taala la live di la téegal nga naan dama doon defar, musoo defar, ripaas nga doon wut. Ak maa xam sa stratégie, jéeg bi ci poids yi damaa xam sa stratégie. Yow wéroo, barki Seydina Muhammad, da nga dépressif, parce que yow bu fekkoon dépressif yow ñii bàyyi woon nañ la bu yàgg tey seen ripaas. Yow Malick Naar bu ñëwee ci yow jubóog yow waroo tiit. Yow Malick Naar mi nga taf yaayam ba taf ay tànkam yu didim, mère bi da nga koo grandir ba grandir ay tànkam naan ko sa tànk yu ndoxu siti. Yow saaga ko saaga ba mu neex la, taf yaayu Amina luqati ko ci bàmmeel bi, wax sa bal yi nga xam ne li nga wax ñaaw na ci kilifa gu tol ni yow, góor gu tol ni yow, nga xam ne saaga yi ñaaw na. Sa gàcce googu amoo koo ko bëgg a wékk di sulli ay saaga daaw ak ay saaga daaw géej. Ah, man de looloo ma jaaxal. Yow danga nekk jaam, parce que gis nga ni dangay diiñ. Man Malick Naar faalewu ma ko, man Malick Naar mënumaa yëpp, parce que Malick Naar musumaa jël ripaasam, man soxlaalu ma ko dara. Man maa la gën a diiñ, ëpp la personnalité, gën laa honnête. Man maa la gën a diiñ, ëpp la personnalité, gën laa honnête, parce que yow li ngay def xaalis a tax nga di ko def, liggéey nga ko def. Man Malick Naar mënuma yeb ci benn côté, parce que faalewu ma ko te musuma koo lekkal dërëm te soxlawu ma dërëmam. Man damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Man mënumaa am sama jëkkër mu ñëw ci yow nga toog sulli waajuram bu jigéen, ubbi ay arwaam, boole ci suuf si, boole ci ay perte balance. Ma gestu gis sama jëkkër dem di kaf ak kooku di reetaan ak moom, naan ko dama lay jox ripaas ak dama lay jox hamburger, te man may sëy ak nit ki te am ak moom doom. Nga ne loolu du dëgg du yoon, man ay yëfu saytaane laay def. Loolu bu ngeen ko jëlee yëfu saytaane, kon yéen naa fekk ngeen, kon yéen naa fekk ngeen. Yow tu es zéro personnalité, yow amoo benn personnalité. Man nit bu ma la bawee banaa la sa lépp laay ba. Yow démb ba Malick Naar ñëwee dafa mel ni dara xewul, ngay kafakaree ndax xaalis, parce que yow xaalis ngay jaamu. Man dama la ëpp dignité, Ëpp la honneur, ëpp la personnalité. Man Malick Naar mënumaa yab. Bu nee ma duul, ma ne ko duul. Te démb wax na ko sa live, nee na Rox musumaa lekkal dara parce que faalew ma ko. Man damay liggéey, lu ma sama liggéey bii mayut dara mënuma ko may, duma fi toog di xaar ay Malick Naar. Yow nag bari paasu Malick Naar demee ba tey dangaa mel ni wératoo. Def nga le tout, da nga dem ba da nga obsédé ci ñoom, da nga dem ba da nga obsédé parce que li nga lekk ci moom mosoo koo lekk ci nit. Ba mu ñëwee ba jël décision pour bàyyi la, yow pare woo yow pour bàyyi ko, parce que da nga dem ba da nga obsédé, da nga dugg ci ménage am. Parce que yow boo doon ku baax, bu ay doomu Malick Naar ñëwee ne la diwkat dañoo am ak sama papa problème, te yow doo wax ak seen papa, bu fekkee nit nga te ko am personnalité, nit boo ko bàyyee da ngay bàyyiwaale ay doomam. Dama naan la carrément, ngeen ne ma naan, ma ne la ah sa papa kat neexoo ma ak moom, kon problème bi est-ce que du ngeen dem ngeen régler ko en familial? Mais defoo ko, da nga ubbi sa téléphone nga enregistré xale yi. Li ci gën a garaaw, ay nit ñëw di wax ak yow, jox la confiance, nga enregistré leen. Yow foofu rek nga njëkkee daanu, parce que yow lii ngay def nii liggéey nga ko def, li ngay def nii liggéey nga ko def. Yow xam nga ne ba ma xëyee live, yow sama live bërki démb bi moo tax nga wiññeeku, nga changé position naan da ngay jàll ci beneen cas, parce que dama laa ñoddi ba nga ñëw ma wan la lan mooy àdduna. Man ñoom Marème Naar li ma leen wax dafa leer, parce que da nga leen doon jël nga leen doon jaxaseeg seen papa. Ma ne leen carrément ku leen di jaxaseeg seen papa nekkul ku baax. Dem leen waajur kenn mënta xuloo ak moom, recadrer leen, conseiller leen, ne leen ay xale ngeen. Loolu noonu nga def noonu, man maa la ko njëkk a def. Jubóole boobu noonu nga mujjee def noonu, maa la ko njëkkee def, parce que yow da nga ñëw da nga jox xale yi raison. Sa première live da nga jox xale yi raison, di da nga jox xale yi raison, saaga seen papa ba mu tooy. Man nag joxuma xale dëgg, parce que xam naa ne waajur xale mënta am ci kaw waajur dëgg. Man maa live ne xale mënta am ci kaw waajuram dëgg. Delloo siwaat xale yi, ne leen lii problème mu famille la, ku ci dugg yow yaa ciy des. Wax ci sama wax ju rafet joo xam ne tey jii ku ko tegaat duma ci rus, duma ci am gàcce, parce que man duma wax lu ñaaw, man duma wax lu bon. Yow xaalis rek nga gis, yow xooloo xaalis. Yow famille jàmbur bi bu tasee, yow moom yow yaa ko tas. Barki Seydina Muhammad, sëyu Amina bi bu tasee, yow moom yow yaa ko tas, parce que bàyyi woo leen ñu sëy ci jàmm, bàyyi woo leen ñu nekk ci jàmm. Nga obsédé ci famille jàmbur bi rek. Boo mënta am ca ñoom ak sa, da ngay dem nga jëli seeni doom. Yow lii lan la nii? Yow lakkal nga nit ñi. Yow li nga def ci TikTok bi kenn defu ko ci TikTok bi. Kali yow yaa yàq TikTok bi. Kali saalu guerre bu salte, guerre bu salte bi nga doon def Facebook moom nga indi ci TikTok bi. Bi nga fi ñëwee ba tey yaa ngi mel ni ku ñu xabtal. Yaa ngi taf yaayu jàmbur yi di saaga, yaa ngi teppi yaayu jàmbur yi di saaga. Fii nga dem fekk yaayu sang bi muy dem di doxantu doxantoo mag moo xamante ne laajul dara ci àdduna. Ku nekk fa nga yeewoo foofooy sa privé. Yow yaayu Malick Naar bala ko doomam yi indilee, boo nekkoon ku baax, barki Seydina Muhammad doo teg vidéo bi. Mais amoo sutura, amoo sutura. Yow munoo jox kenn leçon de morale parce que baaxoo, nekkoo waxkat lu baax, manipulateur nga. Parce que lii nga yàgg liggéey, même Sénégal bu doon tàkk sa yoon du ci ne. Fii la Sénégal di tàkk, jeunes yëpp nekk ci biti ngay jaamu xaalis. Fii nga jàpp Sonko di ko saaga ay ndey te defu la dara ndax xaalis. Yow foo toog xaalis la fa téye. Yow sa Wave bi ay 30 000 lañ lay may, ay 28 000 lañ lay may, ay 50 000, ay yow yooyu yow ngay dundee, yooyu ngay dundee. Léegi sa jabar ji 800 euros yooyu, 800 000 yi nga yónnee sa jabar ji, danga ko koy yónnee pour après ñu defal la ko euro. Boo ko dajalee ba mat benn 1 million, sa jabar yónnee la ko par Western Union mu nekk euro nga téye. Est-ce que doo changer? Est-ce que doo dem nga wuti liggéey ci góor te nga bàyyi ma? Yow heure bu ñu la attaqué rek man ngay attaqué. Wala léegi kon jeeg nga kon comme man, wuti liggéey. Lii du liggéey, lii nii nga def liggéey nii nekkul liggéey de. Wuti liggéey lañ la wax, ngay indi sa ñaari papier ay dossier yooyu. Yow ba tey yow yaay wax problème mu Malick Naar bi yaa ci def de. Yaa togg laax bi daa di nëbb kook yi, yaa saaga yaayu Malick Naar, yaa saaga yaayu Amina Poté, yaa jël xale yi jaxase leen ak seen papa. Yow la fi say vocal génn ak ay doomu jàmbur, nga bëgg a ñëwaat rectifié wu di langaamu ci nit ñi. Boo langaamoo ci man ba sonn ngay génne ay vidéo daawa ki daawaati géej ak rox aada aada moo bu saagaa sama yaay tamit.
Man ñaari situation yi nga mélangé, sa mélangé mélangé. Dama ne la man sama jëkkër ji may sëyal exemple te am ak moom doom, mu dem ci koo xam ne sama waajur wu jigéen mu génn àdduna, moom la teg di ubbi ay cëram, di dindi ay perte balance am. Ma jooy ko ba dagg, ma wiññeeku gis sama jëkkër toog ak kooku bay kaf ak moom, bay reetaan ak moom. Boo amee fulla di nga am taxaw seetlu. Lii maa ko wax, te lii ma wax doo ko dindi nga teg fa leneen, te képp ku la ci faral ci loolu dafa naafeq, dafa naafeq. Yow jàmm mënatu la am. Yow même Malick Naar bu jubooweeg yow sax, yow war nga tiit. Bu ñëwee jubóog yow nga saaga yaayam démb, mu ñëw tey wan la ne la lépp jeex na, war nga tiit. Sóoral sa bopp. Yow jamono ji ku jubóog yow dalay naxtaan pour am la. Yow kenn parewul pour jubóog yow. Yow sa vie dafa nekk en danger. Yow déjà yow doo génn. Kali suba génnal nga dem nga jëndi mburu. Barki Seydina Mouhamed génnatul këram. Depuis mu joteeg Mouhamed ba tey génnal ci mbedd mi suba. Da nga doon yóbbu xale bi muy fowi, da nga ko doon yóbbu ci jardin d'enfant bi. Suba génnal. Waa léegi lii moom laa wax, lan moo ko fi jar? Xaalis jar na lii. Ba koor gi commencé ba tey benn yoon nga fi génn, te fi mu tollu sa génn jeex na. Yaa ngi mel ni prisonnier. Barki Seydina Mouhamed, sa bakkan a ngi ci en danger. Sa buntu kër dañ koo miime, fi ngay jaare foofu yépp dañ koo miime. Keroog am na ñu fa toog, sa jabara romb di dugg di génn, ñu bàyyi ko ndax soxlawuñ sa jabar, parce que da nga tooñ, tàngal xol yi nga tàngal yaayu jàmbur yi ngay dem di filmer. Yàlla dala koy fay. Yow boo xoolee ci Aboubacar mii sax war nga changer. Boo xoolee ci Chakour mi war nga changer. Ay niiw kenn du xeex ak moom. Yow sa xeex bu salte bi nga doon def Facebook moom nga indi ci TikTok bi. Kali da nga yàq TikTok bi, mon frère, da nga yàq TikTok bi. Xam nga yow nan nga yàqe TikTok bi? Ñun dañ doon kaf di reetaan di ambiance di def suñuy kaa, mais bi nga ñëwee ci TikTok bi ba tey, déglul genre saaga yi, déglul, déglul lii nii ci yaayu jàmbur, déglul rek.
Parce que tey laay jël ciseau xol bi.
Déglul.
Parce que tey laay jël ciseau ubbi yaxu data ndey yaayu Amina Poté bi, di ko katt ndeyam, di cisaay, di cisaay, di cisaay. Perte blanche yi nekk si data bi nga xam ne suuf bi commencé na dugg, lépp di génn. Ku merci Kaliphone sa data ndey. Man je ne suis pas pour là pour vous faire plaisir. Sama ndey la ñu jël taf ko di saaga. Xoolu leen loolu. Après vous dites Kali amoo respect, Kali amoo respect. Est-ce que depuis ma commencé live bi saaga naa fi Amina Poté wala Malick Naar wala taf seen waa kër? Non. Léegi ñu taf sama yaay di gaañu, ma ñëw ma riposte, sama bos la ñuy gis mu gën a métti. Amina Poté yaayam caga bu toj data ndeem ci biir Kaolack. Yaayu Malick Naar caga bu katt ndeem, maire bu toj data ndeem ci biir maire bi ñëw fii xeex.
Est-ce que yaa ngi dégg lii? Lii nag la bëgg a rectifier, te lii mënoo koo rectifier. Li nga bëgg a rectifier ci man nii di teg samay vocalu démb ak bërki démb ak histoire yoo xam ne passé na. Kali lii nii nekkul kaa bi de. Dangaa ruy ruy bi nëbb kooki. Gis nga lii nii nga sombi, danga koy naan ba mu neex. Li nga sombi nii doo ci laxas kenn. Man faal gàcca ngaalaama tubaari kàlla. Gis nga coow lii lu rafet rek laa ci wax. Ñépp a ma woo apprécier ma. Amul kenn, ñu bari dañ ma woo, sama noonu sax woo nañ ma apprécier ma, ne ma tu as bien parlé, parce que lu rafet rek laa ci wax. Loo xam ne tey buñ ma ko tegalaatoon fii du ma rus. Yow nag da nga cee ñaaw ba pare. Yaa ngi dégg? Yow da nga cee ñaaw ba pare, mënatoo cee rafet. Jarul ngay sulli ay saaga daaw ak saaw géej. Yow kii nii caga pari fii la la jàpp. Jëlal li, xoolal li, xoolal.
Xeex ak Malick. Cax bi la tëdd di katt ndeem rek, di keccax rek di mbaxal. Xam nga ni sa doom Malick Naar sa ndey ngi nii. Malick Naar yaa toj sa yaxu data ndey.
Waa
Xoolal sa ndey Malick Naar, jëlal maire dof bi ci koñ bi sarab ndey lii. Yaay Malick Naar a ngi nii. Kara daxa katt la fal ndeyam. Malick Naar lu la jaral lii? Malick Naar sa ndey, xool kanam bu ñu paaral ndeyam bi.
Kan moo tëj sama commentaire yi?
Malick Naar xoolal sa yaay kanamam bu ñu paaral
Ki tëj sama commentaire yi laa bëgg a xam kan la. Kan moo tëj sama commentaire yi?
ndeyam bi. Milliardaire yaayam dina mel nii. Milliardaire yëpp seen yaay même bu ñu màggatee ba seen kanam yi ras, yëre yi rafet la ñuy sol, yëre yi baax. Mais xoolal sa yaay yëre bi nga xam ne catholique yi moom la ñuy toogee ba ñu dem Popenguine. Doomu
Dégg nga?
Yaay Amina Poté bi génn àdduna bi nga xam ne waa Kaolack ñépp a ko roof kooy. Moo tax Amina Poté gis ngeen ko ñaata góor a ko takk di fas seen ndeen. Quatrième génération Malick Naar nga tombel data bu furaas. Yow Malick Naar boo tombé woon ak data boo xam ne yaa ko déviagé, yow fu jëm? Ab data Amina Poté bi nga xam ne ñaata góor a si jaar, mooy ñi mu doon cagatul ba muy liggéey TFM, ñi ko doon kat ba muy nekk Kaolack, ñi ko doon kat jëkkër yi mu ami, ñi ko doon kat doom yi jaar ci dataam boobu yëpp. Data bu dem ba saali, data boobu jaral la sa data ndey bi Malick Naar. Data Amina Poté bi nga xam ne ñaata jëkkër la am ñu katt ko, ñoom petit yëpp jaar ci data bi ubbeeku écarté ndeem ba mel ni teen. Yow kon boo ubbi woon Amina Poté nga njëkk ko time, yow fu Sénégalais jëm? Yow quatrième génération grand bu jàpp si waay grand xoola.
Lii da la wax, lii da la bëgg a rectifier ci man. Tonton, lii mënoo koo rectifier. Bàyyil saaga daaw géej ak ji nga doon sulli yooyu, amul benn problème. Adamo bu ma saagaatam baal naa ko, mais yow mënuma la baal parce que da nga bon, da nga soxor, bëgguma la, mënoo fexe ba ma bëgg la. Bul tëkkaleeg sa bopp Adamo. Adamo moom moo ma la gënal. Lii na nga bëgg rectifier parce que ça fait mal. Malick Naar de la rusloo koo saaga ndeyam, jàpp jabaram saaga ko, jël ay doomam bëgg koo jaxaseeg moom, mu wiññeekuwaat ñëw na la dama lay mayaar ripaas, nekkatul ripaas, hamburger la ngay kenkenge naan ñaanuma de, ñaanuma de. Ciim man Fall laa sant, jéeri joon laay sama maam, man kenn du ma may di ma jéppi. Bu doon man la ma ne ko kattal sa ndey ak sa ripaas. Man dama diiñ, yow nag diiñoo. Ci saa si dangaa commencé wàcc, hee ñaanuma de. Ciim yow ngay esclave. Barki Seydina Mohamed, am nga deretu jaam. Jéeg bi ci poisse am nga deretu jaam de, parce que man nit munoo koo saaga même pas 24 heures nga ñëwaat mel ni du moom, mel ni du yow. Léegi nag nga xam ni tekkaayu Amina bi dalaa jaaxal. Léegi nag yow xamoo fi mu toll, da ngay tànt, da ngay làmbatu lan moo nekk décision Amina, xamoo après affaire yi nan la koy jëlee, xamoo nangam sàngam. Léegi looloo tax ngay déliré. Lii ñaaw ñaaw na ba pare, lii ñaaw ñaaw na ba pare. Malick Naar nga taf yaayam ba jël ay tànku yaayam gros palaa ko ne mère bi daa didim, yàq ko lu mel ni xetebe, say vocal génn. Gàcce gi nag ci boppam moo lay bëgg a rey, moom ngay wut koo ko wékk. Waaye man sa gàcce gi dooma ko wékk, ndax man jéeri joor ndeelaay sama maam, man at man wax lu baax laa xam. Man ba tey lu li ma wax ku ma ko génneel du ma rus. Waaye yow xam nga ne sa saaga yii nooy jàkkaarloo teeg Malick Naar suba. Yow Malick Naar jubóo bi mu ñëw jubóog yow ni yow tiitoo, yow tiitoo jamono ji de. Barki Seydina Muhammad, boo xamoon li lay yoot, ay waay di nga bàyyi li lay yoot te daw. Xol yi nga tàngal dafa bari de, te am na ñoo xam ne fi mu tollu jaral na leen ñu jaay seen alal jépp pour seen xol sedd. Parce que yow yi nga xam ay sulli yaayu jàmbur, yow yaa yàq TikTok bi. Parce que TikTok bi dafa amoon ambiance, nit ñi di kaf, nit ñi di ree. Yow yaayu sang bi lan la la def boo joteeg sang bi? Lu tax yaayam di dem di doxi soxlaam, mère bi mu ngi muuru dem di doxi soxlaam nga caméra ko. Mère bi fi mu toog di jël air nga filmer ko. Da ngeen di dugg ba ci biir kër jàmbur yi di filmer. Seen guerre bu salte bi ngeen indi ci TikTok bi, yéen yéen a yàq TikTok bi. Moo tax ñëpp dinañ dem bàyyi leen ak TikTok bi, comme nit ñi niñ demee Facebook bàyyi leen ak Facebook bi, nit ñi dinañ demaat laalaat leen TikTok bi. Waa léegi jéeg bi ci poisse, est-ce que doo toog na nga yeddaat nag sa bopp? Est-ce que doo toog nga yedd sa bopp? Lii ngay def nii nekkul yëfi góor de. Barki Sëriñ Saaliw, li ngay def nii nekkul yëfi góor. Te gis nga lii déjà yow génnatoo, yaa ngi mel ni prisonnier. Barki Seydina Muhammad, génnul këram, na génn suba. Dama laa défier, suba génnal sa kër. Barki yonent bi du génn, du génn de. Moo tax fan yi nii ci bëccëg gi ngeen koy seen muy dugg laay fi, parce que day an yow du génn. Yow ay Wally Seck nii sax di ñëw wala ay kii yi nii nga di ci génn nii, yow pare nga ci, pare nga ci. Jëlal bi.
Gis nga booy jaay réew ba egsi si man, sama baaraam bi dina dugg sa biir tundi.
Dégg nga.
Laay bi di doog a neex nag, di nga wax ba katt ndeem Amina Poté.
Dégg nga.
Yow ab sulaar nga, amoo data ndeem.
Dégg nga.
Xaalis moo tax nga topp Malick Naar, buy bule sa ndey nga jël, buy ñaf sa ndey nga jël, buy mbëkk sa ndey nga jël, buy toj sa cottu ndey nga jël.
Jigéen ñu am fulla am fayda yi, bu leen seen jëkkër xoolee bët dañoo am alal, lu leen neex def, ñu ñibbi seen kër ndey. Doomu wala kaana bi nga doon doomu xaj. Da ngay dugg di naan Malick ñii lu leen neex seen der yi, suñu yàpp yi nañ ci lekk sa yàpp, ku soxla lekk sa yàpp, yow kay yaay dëmm bi.
Dégg nga.
Yow mi jàpp doomu jàmbur bi ba doomu mi di la mere, Marème Naar du mooy doomu Malick Naar. Lu tax mu mer tey di bindal sa ndey katambelle, loo ko def?
Dégg nga.
Malick Naar dégg naa mu naan Amina waaw yaa tey jëw ma, parce que moo yey, parce que ni nga toogee si jouru ngénte di duul di ubbeeku ne ba max na la ba nga périer. Loolu tey ji bu la mayoon sa baat nga dem police Amérique nga wax loolu Malick Naar ñu tëj ko si kaso bi. Amérique kenn fa toroxal jigéen.
Gàcca la amee, parce que yow bal yi yëpp nga wax ko nit. Xaara vidéo yaa ngi nii, vidéo yi kay jeexul xaajul.